La mu feeñal mooy ni daal dañu ne policiers yi seen bopp ñoo wax ni dañoo am jafe-jafe ci mun a exploiter li nga xamante ne moo aju ci vidéo yooyu. Ndax lan? Ñu ne empreinte yi nga xamante ni moom la cambrioleur yi bàyyi ca bërëb ba, dañu ko faase. Ñu ne ndax personnel d'entretien bi nga xamante ne xëy na ñooy xëy di nettoyer ak yooyu, ñoo mujj ci seen nettoyage yooyu daal di nag effacer lépp loo xamante ne aju na ci wàllu empreinte. Lii la L'Obs xëyee, waral ba syndicaliste yi ñoom it génnee seen communiqué bi ne mbir yi daal du dara.
D'accord, merci beaucoup Pa Ousmane. En tout cas, l'affaire est très complexe. Pa Moussa, bi nga ko déggee diggante li ñu dippee cambriolage foofu ca Trésor public, communiqué bi syndicat bi itam andi ginnaaw bu ñu jógee xibaar bi, te it bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur mi xëyee tey xibaar bi, mi ñuy xamal ni c'est depuis la semaine dernière, maanaam lundi 3 mars. Alors diggante boobaak tey, lan la ñu mën a jàpp ci xibaar bi nga xamante ni andil nañ ñu ko?
Jërëjëf maman. Effectivement, mbir mi tey na xel, na saxal na xel, d'autant plus que bërëb bu sensible noonu, syndicalistes yi sax nangu nañ ne dugg nañ fa. Nangu nañ ne, weddi wuñ ne dugg nañ fa. Voilà ce qui est inquiétant dans cette affaire-là. Même si ñoom jéem nañ minimiser l'ampleur, mais le fait de dire que ni effectivement dugg nañ ba foofa noonu, loolu rek c'est inquiétant. Ndax nag wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne te régime bii nekk en place laay waxal, parce que responsabilité mënu cee génn. Ndax un, ñoom ñoo yor sécurité. Ñaar, bu dee ñu waa kër ñàkk jàmm dañ faa des ba léegi it, seen responsabilité la ba mën faa effacer lu mu mënti doon. Seen responsabilité la, d'autant plus que bale bi président Diomaye lañ ko dénk. Léegi nag jokkoo naa ak ñi nga xamante ne tamit ña nga ca bërëb ba pour mën a xam qu'est-ce qui se passe.
Waa Trésor.
Waaw. Effectivement, ñi ci ëpp nee nañ ma mbir mi c'est la nuit du dimanche au lundi. Donc on est tey lan, jeudi, ah?
Waaw.
Voilà, la nuit du dimanche au lundi. Pourquoi boobu ba léegi syndicat bi tamit deful communiqué moom?
Ah.
Lu tax Waa, ñu soog a ñëw leeral.
ñu bàyyi ba L'Obs génn ci?
Wala buñ teeloon a artoo noonu sax, xëy na mën nañoo nangu bonne foi ci ñoom. Parce que annoncé nañ lu yàggul dara point de presse. Après ñu annulé waat ko.
Jàpp ko altine.
Jàpp ne li ma jot a gëstu ci lan moo doon waral seen point de presse boobu noonu, mbirum Tabaski Ngom la. Ci la ma ci jot a waxagum ci information. Lan lañ ci mën a wax loolu?
Ci Tabaski.
Waaw, mbirum justice. Justice kii na moom Tabaski ci boppam weddiwul. Lan lañ bëgg a wax ci lu ñu mel? Xanaa fooguma ne dañuy génn pour défendre ko wala setal ko, parce que ce qu'elle a fait moom ci boppam nangu na ne c'est indéfendable. Loolu ci kii boobu noonu la. Maintenant effectivement, ampleur bi ñu ko jox maintenant sur le fond, peut-être mën na fa bañ a yegg, parce que Trésor foofu noonu ay moniteurs ñoo fa nekk. Dëgg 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 dëgg, données yi newul foofu. Données yi ay serveur lu ci mel ni Aster ñooy gérer loolu. Te loolu nag wax dëgg Yàlla, ah, foogu ma ne xanaa loxo nag war na faa mën a yegg. Mais comme que mën na yegg fii ak bërëb bee ni mu mel, ana ñu yoroon sécurité bi?
Ak fa bërëb ba ne.
Waaw, ana élément de sécurité yi? Deuxième étage la wax.
Oui.
Deuxième étage fa la trésorier général nekk. Fa la mbir ya nekk. Ah, lan lañ fa doon war a sot? Pourquoi jour boobu noonu, un dimanche? En tout cas.
Ci waxtu woowu.
C'est inquiétant. Très inquiétant. D'autant plus que on nous donne des légèretés du genre empreinte yeeg nangam yi, ñu ne ñan ñoo ko effacé?
Personnel bi doon nettoyer.
Où sont les vidéos de surveillance maintenant? Duñ ne ma amu fa de xanaa. Caméra de surveillance xanaa war na fa.
Normalement.
Maanaam dugg sans effraction.
Bàyyi woo benn trace. Ba génnaat, vigile gisu la, sécurité kenn gisu la, bàyyi woo empreinte, gisuñu nag caméra de surveillance.
Yóbbu ordinateur ak 200 000.
Mais sa waay, loolu tey na xel. Torop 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 torop. Mais jàpp naa ne am nañ mécanisme boo xam ne lu fa jógee tamit dinañ ko, parce que tamit rapport bi yàggul de. Ak yi fi jot a xew, ah waaw.
Contexte bi mën na si jouer.
Contexte bi. Et c'est inquiétant, très inquiétant. Le régime du président Diomaye Faye na jël responsabilité am.
Loo bëgg ñu déggee ci li nga wax, c'est inquiétant, ça interroge.
Mais attends, lieu boobu noonu, ku fa mën a yegg kay, kenn weddiwul la yegg nañ fa.
Lan ci contexte bi? Ñu wax ni commande la bu ñu exécuté.
Non.
Xëy na am nañu yónni.
Non, yegguma ci Non, yegguma ci situer responsabilité. Loolu dama delloo la responsabilité du gouvernement. Parce que sécurité ci moom la aju. Alors que ça pose un problème sécuritaire. Bale ci moom la aju. Parce que bale bi tamit amaana yi xaayam mën na koo sabab.
Ah oui. Ñi nekk ci bërëb ba di fexe nu
Nu ñu faasee ay mbir mën na nekk.
Ah.
Ah waaw, man moom sama xel tey na ci lool.
Faasel mbiru kan ak ñan?
Ñi def xanaa def am na di. Cour des comptes li mu la ci wax dafa la doyul. Waaw, léegi nag yegg naag yeggul, mën nañ ko ak mënuñu ko, parce que syndicat bi nous semble nous dire que garaawul, du dara. Waaye mais ñun ni ñu mënee sunu trésor public ñu dugg fa noonu, ana lañ ñu mën a kiiwee ne yeneen serveur kenn mënu fa dugg noonu? Bu doon dañoo wax avant l'Obs di wax sax, xëy na lu bëri mënoon na kii. Mais l'Obs moo wax, ñoom ñu soog a mën a génn tontu, alors que mbir mi xew na depuis ci week-end bi.
Maanaam bu L'Obs waxul woon.
Nii lañ koy maasee. Kon que est-ce que keneen amul ñeneen ñu yegg fa serveur ba nekk te ñu maase waale ko, luñ ci xam? Donc gouvernement bi na jël toutes ses responsabilités pour faire la lumière dans ça. Fooguma ne foofu nit mën na fa dugg ba génn te kenn du la gis. Man fooguma loolu. Fooguma ne fu mel ni trésor public mën na ñàkk sax caméra de surveillance. Ñu ne laal lañ fa jël 200 000 ak benn ordinateur. Ordinateur lu mu Ah.
Est-ce que ñetti ordinateur yaakaar. Ma ne ko ñetti ordinateur je
Ak ñetti ordinateur. Loolooy lan, Pa Ousmane?
Ñaar ak tablette je crois, waaw, yooyu la daal.
Nañ bàyyi yi ñuy def.
C'est-à-dire?
Nañ leeral lii. Nañ leeral lii.
C'est extrêmement grave.
Quand même.
C'est extrêmement grave.
Bàyyi sax Lu doy waar la de.
Extrêmement.
Ndax minimiser kook ndawal ko yooyu yëpp, d'accord, ok, ku mën a yegg foofay, ah ay la yoon suba bu ñu mën a yegg nga feneen, du ma ko weddi de. Ba pare teg ci ñu bëgg ma gëm loo ne bàyyiwul benn trace. Ah, ku min bërëb ba la de kon xanaa. Ku min bërëb ba. Lu muy faase. Lu muy bu dee ñetti ordinateur rek mënoon na koo am ci suuf de xanaa premier étage.
Ah waaw.
Te nee naa la deuxième ba fa la payeur kii trésorier général nekk. Ah, lu mu wuti ba foofa bu dee ñetti ordinateur rek la soxla woon.
Oui, li tax ñu choisir foofu.
Waaw, c'est louche. Dañ ko leeral ndax jàpp naa ne le régime du président Diomaye actuel moom moo war a leeral loolu. Moo yor sécurité bi, moo yor ministère des finances, moo yor justice. Bëgg na noo xam lan moo xew ñun Sénégal.
D'accord. Pa Assane, bi nga ko déggee, lan moo ci doon sa réaction bu njëkk?